Mbokki Sénégal, namoon nañu ko te bu yegsee bégal ñu kookala la numéro 1, Fallou Ndiaye, borom Ndiaye Production. Mbokk yi, yegsi na collaboré ak kan? Ñu ne waa Fass Jom Production. Mbokk yi, Fass Jom Production ñoom ñoo nekk fële ca Fass Ndiaga Coy, diggante Sénégal ak Gambie, dëkk yi nga xamante ne moo nekk ci diggante ba fala Fallou Ndiaye jëm kañ ñu ne le 27 ak le 28 février, teg fa mise boo xamante ne ni nee na lutte simple laay woote, mise ba dana doon ci 1 million 250. Ngeen bis yoo xamante ne ni làmb dootu ko fàtte. Ba tax na mbokk yi, Mbayang Lum dana fa teew ci li nga xamante ne ni moom moo jëm ci wàllu way cosaan ak aada, dana fa dekki de. Waaye ndax yëg ngeen ni Mor Ngom moom moo koy tëgg? Mbokk yi, Fallou Ndiaye nee na dafay sargal Mo Gates. Mo Gates mooy kan? Doomu Sénégal ba ca États-Unis di def lu baax te di ko jëf ci diggante bi ay nawleem. Waaye ak kan? Doomu Sénégal bi nga xam moo indi ndam li, kooku ñu ne Reug Reug. Mbokk yi, Reug Reug, Mo Gates, ñu sargal leen bisu le 27 ak le 28 fan ca Fass Ndiaga Coy. Man mbay de ko ma fa dégg ne ma massa ay ca let's go, Ndiaye Production, le numéro 1.
Za, xam nga la mooy problème làmb am mooy tey lu waral, lan moo waral champion bu toll ni Zarko, ah, ak lu mu def ci làmb ak tey ji, maanaam du at moo ko dab, du simmeeku ba ñu ne ak cam moo ko dab, du ay defet yu mu tegale moo ko dab ba mu mun a dem voyage yi. Loolu yëpp dara amu ko ci. Maanaam kooku dem na ba gisatul boppam ci làmb. Maanaam tey làmb ji fayatu ko nu mu ko war a fayee, parce que làmb ji bu ko fayoon comme un professionnel, Zarko du dagg bi avion dem Espagne toog fa.
Mais Loolu am na. Loolu am na.
Problème làmb, loolu problème làmb boobu noonu, c'est pas parce que Zarko dafa gaynoo Mobile 2 te ñoom ñaar seen combat wala Zarko de, parce que Zarko, il est disposé à lutter avec tout le monde, mais làmb mooy doxin boo xamante ne Zarko mënatul am combat, mënatul gis boppam financièrement ci làmb, ba tax Zarko di xooli leneen alors qu'il est un grand champion. Donc nañ jéem a régler problème mu làmb boobu. Est-ce que gis nga fi may waxee?
Si, dégg naa la, Lamine. Man combat yi boo xoolee Sénégal bi ma fay nekk, combat choc yi combat yi ma bëree yëpp combat choc la. Ñi fa ñëpp doon bàyyi da man maa leen jël bëreeg ñoom. Te fayuñ ma ci benn xaalis boo xamante ni dama naan da nga naan kii nii liñ ko fay ci combat bii moom, ah, kii moom xam nga làmb fay na ko quoi ci bés bi.
Ba mu des yow Siteu.
Mais Lamine, sama combat contre Siteu la sama yaram gën a daw. Man bi ma demee ba découvrir li kii, comment dirais-je, li Luc Nicolaï fay Siteu. Dama toog, dama jooy, barki Serigne Saliou. Lamine, imagine toi yow, man sama combat man ak Siteu, ñaata lañ ma war a fay? Yow laa laaj, nga bëgg ma bëgg yow ci sa conscience su bopp nga wax ma ci sa xalaat quoi, sa imagination ak stade bi nu mu mel, nga wax ma yow ñaata lañ ma fay. Ma wax la ko tey léegi léegi.
10, 15 millions.
10, 15 millions.
Waa, ay 15 millions yooyu.
Ndeysaan, yow da ngaa baax, sa xol moo rafet.
Amoo 15 millions.
Lamine, combat man ak Siteu ñu ngi ma fay 7 millions. Non, safar la 8 millions.
8 millions. Fay Siteu ñaata?
Siteu ñu ngi ko fay presque 21 millions.
21. Ah, mais Zarko, mais Siteu bu amee 21 millions, yow 8 millions, alors que Siteu public ba nu mu ko fa def, c'était peut-être cinq fois plus que toi ou quatre fois plus que toi. Est-ce que loolu jaaduwul?
Lamine, tu rêves ou quoi? Yow xanaa seetaanoo làmb ji? Yow, tu rêves ou quoi? Yow, man li ma dugal foofu ci làmb ji, yow Siteu dafa dugal xaaj bi. Yow, tu rêves?
Non, Zarko looy wax ni?
Yow mi xalaat nga, xoolaat nga li ngay wax. Yow, làmb jooju bañ nañ ko ba policiers yi dañoo def ñaari dañ stade bi dañ ko xaaj ñaar, waa Grand Yoff fii, waa jàmm gën fii nii.
Waaw, mobiliser ngeen, mais quand même pas comme Siteu quoi.
Non, mais Lamine, yow Siteu combat boobu noonu, xanaa xamoo yow combat boobu li fa dugg ci doomu aadama dugg fa sax Modou Lo Balla Gaye.
Non, yii làmb jooju nu mel dafa yéeme, te vendredi la woon en plus, ah.
Vendredi la laa la wax, te xoola publicité bi waroon am sax amu ci, signature yi waroon am sax amu ci, mais xoola li fa ñëw ci doomu aadama, parce que loolu dafa xama lan la woon loolu, combat nante yi la, combat nante yi la. Ñu fa ñëw ñëpp am, da ngay dem ba ci biir Siteu sax, da ngay dem ba ci biir ñu toog ci supporteru Siteu yi, ñoom nga fekk fa ñoo xam ne Zarko la ñuy supporter, nga ñëw ba man ci ñi nga xamante ni waa Grand Yoff fekk fa ñoo xamante ni dañuy supporter waale Siteu.
Combat nante yi nga ko tuddee.
Non, mais loolu moo am sax.
Waaw, am na ku koy dëggal, nee na c'est vrai que tu avais mobilisé, mais tamit Zarko, combat boobu laa la mere, mais yow def nga li nga def, nga pexe.
Non Lamine, soo ma meree rek da ngay juum, parce que man j'ai tout fait malgré.
Waaye Tuutee ba boole ci man, lu tax ma mere la matt matt bi, lu tax waa ji ne da nga ko matt?
doole. Non, waa ji day wax lu ko neex. Waa ji day wax, yow xam nga yow man lu may dox di ko matt.
Man yow man comprendre ma, man jékki-jékki naa jóg xool site di xool arbitre bi, comprendre nekk ne foofu boobu yéey nga ko ba mu jeex.
Lamine, Lamine. Bëre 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 laa lay wax de. Lan mooy lan lay loxo di ut ci ay bët di koloj nit?
Ah, dalaa koloj.
Non, daf ma njëkk koloj, ma dindi loxo bi, mu ñëw di indiwaat loxo bi pour koloj, juum ko dugal ko sama gémmiñ, ma mat baaraam bi ba muy bëgg a dagg. Xanaa da ngaa dof yow, yow wéru.
Wuy yaay koy astafirullah, non non, yaa am fulla waaye non, man xaw ma woon ni noonu la demee, yaa am fulla.
Lamine, Ngay bëreeg nit, ngay bëreeg nit, xam nga séeréer yi dañoo tàmm di bëreeg yow di la koloj boo leen sonalee.
yaa am fulla.
Xoola fàlloo ngi bëgg a dee, mi ngi ree. Yow ngay bëreeg nit.
Non, xaw ma woon ni noonu la demee.
Non, ngay bëreeg nit, ngay bëreeg nit, nga koloj ko mu dindi.
Waaw.
Ngeen continuer di bëre, nga jël sa baaraam di utaat bët pour koloj, parce que xam na ni man dama koy bët, damay jaar ci tànk par force, mu neex ko mu naqari ko. Xam nga lu mu la ma dugal bopp mu def nii, loxo bi la def nii, ma sëgg, loxo bi jàll. Loolu moo tax sama premier dugg bi ma génnaat. Est-ce que comprendre nga? Deuxième bi bi muy dugg, mu dugalaat baaraam bi, baaraam bi mooy nag jaar ci gémmiñ bi. Ma ne ko dootoo ko dootu.
Mais maa ngi soog a comprendre, mais nag mais combat bu mel noonu, combat bu neexee boobu ak intensité bu am ci combat bi ak direct bi.
Waaw, léegi yow combat boobu man ñi ma ciy fay 8 millions, moom ñu ko ciy fay xaw ma ñaata nangam, nga bëgg man ma
Non, loolu moom Luc da leen war a dolli laat sax, Luc da leen war a dolli laat.
Mais Lamine, imagine loolu, xam nga ni loolu xel nangu. Sama combat ak Sa Thiès, ma dellu si waat si. Lamine, man bi ma dalee bëre ba léegi, ma dalee bëre ba léegi, benn promoteur musul yëkkati 10 millions ne ma fay naa la ko pour benn combat.
Ak li nga def ci làmb yëpp.
Ak li ma def si làmb yi, man damay toog fii nii, man la suma liñ ma doon fay ci benn combat, dama koy liggéey fii ci un an.
Ah waaw, mais yow za yow surtout dépassé woon na sax cachet 20 millions. Dem ba ay Wally Seck di la wuy ak yooyu yëpp.
Mais ñooñu promoteurs yi dañuy am seen ay mbër yoo xam dañ koy favoriser pour di leen fay moo ni yow nag boo demee boo nekkul nante, boo fa bëggee toog, bëgg fa tayle sa bopp, bëgg a taareel sa bopp, yow yaa fay guddee.
Promoteurs yi ñoom moom kuy feesal stade la ñu xam tamit nag quoi, du ñu sànni seen xaalis nii de.
Mais Lamine, man bi ma dalee bëre ba léegi, man musuñ ma tëggal combat boo xamante ni feesalu ma stade, musul am.
Mobilisé wu.
Musuma. Moo tax man la Lamine, man dañ may tëggal combat ba pare, ma jël combat bi jàll, ma retourner à zéro, du ma yor dërëm, parce que lépp dama koy jënd ay billets, damay jënd togg, damay jox sama gars yi ñu jënd ay essence.
Mooy manque de moyen bi nga doon wax rek, manque entourage bi nga doon wax.
Manque entourage boo xamante ni financièrement la. Loolu boo ko amul munoo dem, c'est impossible.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
C'est impossible. Loolu dafay dooleel sport quoi, dafay dooleel sportif quoi.
Mbokki Sénégal namoon nañu ko te bu yegsee bégal ñu kookala la numéro 1 Fallou Ndiaye, borom Ndiaye production. Mbokk yi, yegsi na collaboré ak kan? Ñu ne waa Fass Jom production. Mbokk yi, Fass Jom production ñoom ñoo nekk fële ca Fass Ndiaga Coy, diggante Sénégal ak Gambie, dëkk yi nga xamante ne moo nekk ci diggante ba fala Fallou Ndiaye jëm kañ ñu ne le 27 ak le 28 février, teg fa mise boo xamante ne ni nee na lutte simple laay woote, mise ba dana doon ci 1 million 250. Ngeen bis yoo xamante ne ni làmb dootu ko fàtte, ba tax na mbokk yi, Mbaye ak Lum dana fa teew ci li nga xamante ne ni moom moo jëm ci wàllu way cosaan ak aada, dana fa dekki de. Waaye ndax yëg ngeen ni Mor Ngom moom moo koy tëgg? Mbokk yi, Fallou Ndiaye nee na dafay sargal Mo Gates. Mo Gates mooy kan? Doomu Sénégal ba ca États-Unis di def lu baax te di ko jëf ci diggante bi ay nawleem. Waaye ak kan? Doomu Sénégal bi nga xam moo indi ndam li, kooku ñu ne Reug Reug. Mbokk yi, Reug Reug, Mo Gates, ñu sargal leen bisu le 27 ak le 28 fan ca Fass Ndiaga Coy. Man mbay de ko ma fa dégg ne ma massa ay ca let's go. Ndiaye production, le numéro 1.